Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Dama leen bëgg a indil benn live bu gàtt rek, mun na bañ a gudd, si benn vidéo bu ma seetaan bu Moustapha Diop bu Walfu def. Ngeen déglu ko yéen ñëpp, sénégalais bu nekk na ko déglu vidéo bi ni mu amee solo. Ma ñëw si def si benn commentaire bu gàtt, dagg live parce que live bi, wax ji Moustapha Diop wax dafa am solo, te kenn ku nekk da ko war a bàyyi xel, surtout gouvernement bi actuellement nii ak ñi nga xam ne ñu ngi jógee diaspora di dem Sénégal pour investir. Taxawaay bi nga xam ne ñëpp lu ñëpp wax mooy dëgg, ministres yi ñu ngi koy wone si yoo xam ne warta demee noonu, warul demee ni muy demee nii. Te nag bu yàggee nag dana demee neneen, te warta demee nii. Lii dimbalewul Sonko, dimbalewul Jomaay. Ñu déglu Moustapha Diop, ma ñëw si ma yeggale sama commentaire. Bisimilah, sëñ Moustapha.
Par des Sénégalais yoo xam ne ça fait ils travaillaient dans la diaspora, principalement en France, nekk ci des entreprises yoo xam ne mënoon nañ fa seen gagner seen vie tranquillement. Mais dañu toog ba mu jàgg ñu ne ñun kat dañu bëgg a dem suñu réew développer autre chose. J'en connais une dame qui s'est installée à Louga. Li tax ma xam ko mooy fi mu installé usine am mooy Sotexka bu Louga. Sotexka boobu, man depuis ma nekkee xale xàmmee ba léegi maa ngi koy dégg. El Hadj Djily Mbaye moo ko fa defoon. Mais Sotexka, ku ko reprendre mu échec, mu daanuwaat. Ku ko reprendre, parce que ay tissus la ñuy defar ak yooyu, ils n'ont pas peut-être le marché qu'il faut et tout quoi, et puis l'accompagnement de l'État. Une jeune dame toog ba mu jàgg mu ne: man Louga laa dëkk, fa laa jànge, fa laa defee lépp, mënatuma nangu Louga nekk dëkk boo xam ne dañ naan rek ku fa juddoo, la seule perspective que tu as mooy tukki.
Du voyager.
Dem Italie, Turin, je sais pas moi, Bergamo, wala nga dem Paris, et cetera. Mu ne man dama bëgg a développer industrie à Louga boo xam ne day recruter des Lougatois. Bu mu waxtaanee mu daf ne ma sama ambition mooy am une industrie boo xam ne dina recruter au moins 3000 jeunes Lougatois. Je pouvais m'installer à Dakar ou pas, mais je préfère le faire chez moi parce que loolu mooy perspective. Elle commence sous le régime de Macky Sall. Ñu dem ba ci biir ñu ne Macky Sall ak régime am teg fi benn liste de Sénégalais qui étaient à l'étranger, ne Sénégalais yooyu dañ leen di topp, bis bu ñëwee ci réew mi dañ leen jàpp. Malheureusement pour elle, elle était dans ça, elle ne pouvait plus rentrer, l'activité s'est arrêtée. Bi Bas Macky Sall daanoo, Bassirou Diomaye Faye jël pouvoir bi, elle est rentrée au pays, Safietou, commencé di liggéeyaat ci industrie. Le ministre du commerce là et de l'industrie, Serigne Gueye Diop, dem ba foofa visite état bi, visiter usine bi, defal leen ay promesses yu ferme par rapport à l'accompagnement de l'état, tout ce qu'il faut et tout. Mais Safietou, quand cette dame là te dit boobu ba léegi rien, rien, rien ne bouge, c'est-à-dire que on lui a fait des promesses, voilà, que ni dinañ ko accompagner, état bi dina ko jàppale pour que mu mën a créer emploi, développer son industrie et tout, mais boobu ba léegi rien du tout.
Et elle n'est pas la seule, hein.
Eh non, maa ngi ñëw. Boobu ba léegi rien du tout. À côté de ça, le même gouvernement est en train de développer pratiquement une même industrie à Touba avec des Indiens wala ñeneen. Mais loolu day rey les Sénégalais yi nga xam dañu bëgg a développer l'industrie. Ça, c'est un exemple. L'autre exemple, c'est un Sénégalais qui m'a dit ça également, boo xam ne moom li mu bëggoon mooy travailler sur ce qu'on appelle la sécurité routière, fexe ba installer des caméras un peu partout au Sénégal pour aider la police et la gendarmerie à surveiller nos routes, en tout cas plus de sécurité, comme ni ñu koy gisee en Europe. Quand tu fais des dépassements yoo warul def, y a des caméras qui flashent ça. Quand tu soo dawee loo warul, et cetera, et cetera. Mais ils développent leur truc, ñoom sénégalais yooyu, parce que c'est un groupe de sénégalais, defar ko ba mu baax, ñëw Sénégal présenter ko les autorités, ne dañu bëgg a accompagner seen réew dans ça, parce que ñoom loolu lañ xam, loolu lañ mën, loolu lañ jàng. Mais Safiatou, boobu ba léegi silence radio.
Ba léegi.
Silence radio. Man franchement, quand des Sénégalais maintenant.
Voilà, yéen a ko déggandoo. Damay bañ. Voilà, gis ngeen li Moustapha Diop di wax nii, li mu dénoncé nii, mu ngi bëgg a bëri si biir Sénégal. Léegi yéen suñu ay ministre laay waxal, gouvernement bi, ñu dañ leen a jox poste pour ngeen liggéey réew mi, pour doxal projet bi nga xam ne moom la président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko di diriger. Ñu si bari wax naa ko du benn yoon, ñaar yoon. Ñun nag bu ñu waxee, ñu naan ñu noo waroo leen a wax yéen, parce que yéen da ngeen a war a wax li si suuf. Dafa am loo xam ne Pastef léppam dañ ko won askan bi, présenté leen ko. Lu ñuy wax si suuf amu fi. Nit ñi mënuñoo jógee diaspora ak seeni projet ak fu ñu mënti jógee ñëw Sénégal, ñëwuñu pour jël poste. Problème poste, ñëpp ku nekk dañ daan wax waa Sénégal yëpp ke mun leen jox poste, gars yi poste lañ bëgg, ku bëgg loolu lañ lay wax, kuy wax rek loolu lañ lay wax. Waaw, nit ñi ñëw waxuñu waxi poste, dañ ne liñ doon xeex, am naa si xam-xam, am naa si idée, am naa si projet boo xam ne sax amaana projet bii nii état soxla woo yow financement wu état, mais balaa nga de teg projet da nga am autorisation état.
Mais dem ba Sénégal, bu ngeen demee ba gars yi, bu ñu demee ba Sénégal, ministère ba muy concerné, ministère boobu day tëj buntu yi. Lii moo nekk di am léegi ak lii. Yéen ana seen bëgg Sénégal? Ñi koy def si ay ministre bari na ba pare. Théâtre bi ngeen di def, suñuy ministre yi nga xam ne ñu si gouvernement bi, le président Ousmane Sonko, say ministre, théâtre yi ñuy def ñu si bari dafa bari. Ñu si bari dañuy théâtre, li ñuy wane si terrain bi du dëgg, nekkuñu si loolu. Le président Ousmane Sonko, maa la koy wax, di ko wax président Diomaye, parce que du kii rek de. Man li ma si xam, barke alxuraan, ñoo xam ne am na koo xam ne actuellement ni mu ngi Sénégal, ñu koy wax Cheikh Mbacke Mbow. Plateau yëpp mu ngi koy wër, yor benn projet boo xam ne projet wér-gi-yaram la, maanaam santé. Fu ne mu ngi fay dugg. Mais yow, bu dee nit jógee na diaspora def effort, nga doon woote ne kaay leen ñibbisi leen ñu liggéey réew mi, ñooñu ñibbisi ak seeni projet. Mais fexeel ba kooku bu mu découragé, dalal ko, nga orienté ko, ne ko sa projet bi mun na nekk wala munul nekk, mu ñibbiwaat. Mais du am mun na nekk, du am munul nekk, dafay gedd ñibbiwaat ak projet am. Le président Ousmane Sonko, sa gars yii nii dañuy théâtre ci terrain bi ñu si ëpp. Man gis naa Mabouba Diagne mu dem si ay jamono korite gi, koor gi, mu dem si ay machines yuy gas pomme de terre ak i soble. Man ma yaakaar ne machines yi sax Sénégal la ko moom. Mais boo xoolee Mabouba si kaw machine yi mu yéeg noonu ak si salle bi ñu dugg nga xam ne fa la ñu denc pomme de terre ba soble bi, ñun moomuñu si dara, ay Indien ñoo ko moom. Mais ana, mais yow ministre nga, mais jarul ngay wane loo moomut, parce que loolu du bon exemple, du mooy bon exemple bi. Man mii ak ñeneen bokk nañ ab projet boo xam ne ñoo koy financer suñu bopp Sénégal. Mais orientation, dañoo dem si ay ministre wax wan tegal leen projet bi, ne leen dañoo soxla ko ñu orienté. Laaju ñu kenn ndimbal, laaju ñu kenn loxo bu gudd, mais duñu sax faale. Mais lii moo nekk di am si réew mi, président Diomaye, président Ousmane Sonko. Lii la diaspora di dundu. Ay moodu yu nekk fii nii am xam-xam. Nit jógee na fii JFK, jamono bi fi El Malick nekkee ministre de transport, koo xamante ni réparateur avion la. Bi Sénégal, Air Sénégal amee problème, mu ne am naa 2 mois vacances, damay dem Sénégal dimbale leen, génne leen situation bi gratuite. Mais bu mu demee Sénégal, pour mu mën a daje kenn problème la, xamul fan lay dem sax. Mais lan la état bi war a def? Gouvernement bi teg ay office, ay bureau, ay place yoo xam ne yow dañ naan la boo jógee diaspora ñëwal fii nii nga ak temps bi, billet bi nu mu chéré, ñëwal, boo ñëwee fi nga présenter sa projet, même pas une semaine wala 15 jours, ñu dalal ko, xoolal ko, xool li mu indi. Bu dee baax na ñu jël ko, bu dee baaxul ñu ne ko demal, lii arrangé wuñu. Mais gars yi duñ la sax wuyu, duñ sax déglu ñi nga xam ne ñu ngi ñëw di indi seeni projet. Le président Ousmane Sonko, président Diomaye, lii mu ngi am, lii mu ngi am. Ah, ñoo xam ne dañuy indi projet, projet bi soxlawuñ financement wu état, soxlawuñ état financé leen. Mais mënoo dem yóbbu benn projet bu mag Sénégal, nga yegg foo koy def, da nga yóbbu si àll bi. Mais foo nga soxla autorisation boo xam ne état moo koy def, ministère ba mu concerné. Ministre yu bëri si terrain bi lañ nekk di théâtre, di wane yoo xamante ni maanaam li ñuy wane, man image yi ngeen di wane nii, damay bañ ngeen yóbbu ñu si li ñu Macky Sall yóbbuwoon ak APR. Xëy rek di ñu woon ay affaire ba pare, ñun tamit ñuy wane li gouvernement bi di def, fekk am na lu ñuy nëbb. Bu ëllëgee loolu day xëy rek dekk nekk benn bomb, ñun ñëpp ñu nekk si ay problème. Non, président Diomaye, xam naa ne du ñàkk di nga gis sama live bi nii. Maa ngi lay wax ne la sa ay ministre, wax leen ak ñoom ñu ubbi seen buntu yi ñu tëjal askan bi. Bu ma ne askan bi nag, ki nekk biir diaspora ñëw ak projet am, mais kooku yow boo ko mënta ubbil ab buntu, mais nooy def ak ki nekk si biir réew mi Sénégal? Man keroog bi ma député wooyee na ma Cheikh Anne, ministre yi, suñu ministre yi, man député laa, mu ne ma man député laa, damaa woo ministre diw di ko wax lu concernant secteur am, si secteur bi ma nekk, mais bind naa ko message tontu wu ma, yónnee naa ko email tontu wu ma, bind naa ko bu muy lire message yi, mais day bàyyi noonu, du tontu. Mais ñu ne ñoo ñooy defar Sénégal, ñu ne ñoo ñoo bëgg Sénégal, ñu ne ñoo yóbbu procès bi fu mu yegg. Mais le président Ousmane Sonko, billahi coono boo waxul sa gaay yi, boo saytuwul sa gaay yi si lu nekk, barke alxuraani karim, da ngay puus ba sonn, di puus ba sonn yaag président Diomaye, mais doo leen bouger mètre. Parce que situation yi ñu dund actuellement nii, dañoo jël ay ñoo xam ne dañoo toog rek ne pare nañ, dañ leen a jox ay poste, ñu toog rek ne c'est fini. Du parti bi Pastef bi ñu bokk nga xam ne ñu ngi koy dundal, du projet bi nga xam ne yaa ngi ko doon woote pour yóbbu ko si kanam, du dara. Dañoo toog téye seen bopp, nekk si seen bopp. Lii moo am te kenn du ko wax nag. Man de dinaa ko wax ba mu saf saf, parce que kenn yoru sama dépense. Ba pare ba may dafa am ay bakkan yu rot yoo xam ne ñooñu ñun waruñ tas seen yaakaar. Lii moo am réew si réew mi. Am na ñoo xam ne bi ñu leen nommé sax dañoo, maanaam boo demee seen page Facebook yi, bindatuñu, waxatuñu, pare nañ si. Am na ñoo xam ne ñoo dàqoon a wax ne si réseaux sociaux yi, keroog bi ñu déggee ne nommé nañ leen lañ noppi aju. Te xoolal li ngeen di def dafa ànd ak communication. Le président Ousmane Sonko wax na ko, du benn yoon, du ñaar yoon, kenn ku nekk toog si ruq. Mais yow bu dee da ngaa bëgg a liggéeyam réew, mais da ngay am partenaire. Boo bëggee tabaxam réew, mais da nga war a yaatu. Ah, mais yow ku jógee diaspora, ñaata nit, lii du samay wax, Dafa am tey Moustapha Diop Walf mu ngi nii, tegal naa leen ko. Nit di jógee ko diaspora ak projet am ak billet diaspora nu mu seeree, jógee ko fi, déplacé dem ba foofu, bu dem foofu ñun lay nekk di woo. Te ñun wax nañ leen ne téléphone réglé wul dara. Man dama koy wax, ku ma woo ma ne la téléphone mënu réglé dara. Déplacé wu, dagg billet, nga dem Sénégal, nga dem si ministère bu mu concerné. Mais ministère bu ñu nee ñëpp tëj seen bunt. Mais come on, kenn ku nekk di théâtre, dem si terrain bi, kii di la wan ay jiwu fii, kii di la wan gerte, kii di la wan i nag, kii di la wan ay canal yu ñuy gas, lépp dañuy théâtre. Président Ousmane Sonko, sa gars yi si théâtre lañ nekk, dimbale wuñ la. Te kenn réew du kenn nit moo koy doxal, mbooloo moo koy doxal. Lii moo nekk di am, gars yi kenn liggéeyu si, dañuy théâtre. Président Ousmane Sonko, ku si gas ñaari canal, vidéo ko, génne ko, ñu tax ko si réseaux sociaux yi, ñu naan ñu ngi liggéey. Demuñu fenn. Buñ doon dem fenn, buñ gisee kenn koo xam ne yor na projet bu am intéressant bu ñëwee Sénégal, ñu ne ko kaay xool projet bi, bu baaxee ñu appliqué, bu baaxul ñu ne ko baaxul, nga delluwaat sa liggéey diaspora. Mais yéen ngeen ne ñi ñib si leen ñu tabax réew mi, te ñii daw jël seen lépp déplacé wu dem réew ma, buñ demee dañuy ñib si waat ak loxoy kese. Ndax lan? Benn ministre nangu leen a dalal xool seen projet. Lii moo am si réew mi. Président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, ñii la wër, kenn dimbaliwu la. Ñun nag dañ la koy wax, xam nga ñun dañ naan Ousmane Sonko mu sell mi, dañ naan Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Mais pour ñu dimbale ko mooy ñu di ko wax li am si terrain bi. Mais nekkul ne dañuy nekk fii rek di publier naan état bi mu ngi def lii, état bi mu ngi def lii. Gis ngeen, nit boo nekkee si dara duñ la wax dëgg, boo demee ba mu yàgg war ngaa toog nga xoolaat sa bopp, parce que war nga am ku ne sa wet di wax dëgg, di la wax ne la fii la du fii. Tant que amuloo loolu, xamal ne nekk goo si yoonu baax bi. Président Diomaye, yaa moom message bii. Ñi nga nekkal ñëpp, ñu si ëpp nekkuñu si dëgg, seen bopp lañ nekk. Ñu ngi commencé def li APR doon def, ñu ngi koy def. Parce que boo bëggee réew mi, lu la waay indil bon na baax na, di nga ko xool ba xam ndax bon na wala baax na. Mais ñoom ñëpp ñoo yem, dañuy théâtre rek. Kii mu ngi tourné dugg Brésil, kii mu ngi tourné jëm Allemagne, kii mu ngi tourné jëm fii. Kenn ku ne ñu ngi yëg sa avion yi dama ko dikk. Nekkuñ si dara, dañuy làmbatu. Ñu bëri dañ leen a jox poste, ñu toog, biñ toogee xamuñu fan lañ war a dem. Mu ngi mel ni chauffeur bu mas ta dawal, ñu jox la oto ne oto ngi nii, te da ngaa wax ne mun nga dawal, dem uti sa fake permis, parce que CV yu bëri ay fake la. Lii moo am si réew mi. Ñu bëri dañoo dem uti seen i CV, CV yoo xam ne mënoo dem si machine, machine bi ne la CV bi dëgg la, wala nga jaar fere ñu ne CV bi dëgg la, nga fexe def say pexe, def ay lobby ba dugg si gouvernement bi, mënoo dem. Faw ñu wax ko nag. Lii moo am. Président Diomaye, xam ko, wool say ministre. Barki Alxuraan, nekkul dañoo yàkkamti. Bu ñu kenn wax da ngeen a yàkkamti nag, dañoo xam li ñuy def, xam li ñuy wax. Bala ngaa dee nga wax benn affaire, am ñoo xam ne xamuñ lu xew, toog fee naa la da ngeen a yàkkamti. Ñun xam nañ ne yàkkamti amu fi, mais nit am projet bëgg Sénégal. Waaye imagine toi tey ku man ku ma gën a bëgg Sénégal am projet boo xam ne est-ce que dana yóbbul état bu Sénégal lu koy yàqal? Ah, man sama classe gi sax mën nañoo nekk ay ngaaka, seen yoon nekku si ni muy doxee. Ah, mais gars yi tëj lépp lañ tëj. Guy Marius Sagna wax na ko, président Ousmane Sonko wax na leen ko, mais nangu ñoo tëjil kenn porte. Mais yéen, yéenay kan? Yéen ban façon ministre ngeen? Ban façon autorité ngeen yéen? Xanaa xamoo leen sénégalais bi ngeen jiite, sénégalais bi amul complexe ngeen jiite, sénégalais bi xam fi muy teg tànkam ngeen jiite, sénégalais bi nga xamante ni xoolal, du sénégalais bi Wade jiite woon ngeen jiite de, du sénégalais bi Macky jiite woon ngeen jiite. Sénégalais bi ngeen jiite, da ngeen a nekk ak moom si terrain bi, mu xam li xew, yeewu bopp nelawatul, soxlawul poste, mu ne leen am leen, jiite leen ma lu ngeen woote. Sénégalais boobu jiitu si. Sénégalais boobu bu dee da ngeen a dem ba toll fii di leen tànqam lu war ki alxuraani karim, da ngay taxaw, da ngaa tax takk sa bopp si buum, tiim safara, jël paaka di ko dagg. Loolu la gars yi di def. Dimbale woo leen Sonko, dimbale woo leen Jomaay. Théâtre rek ngeen di def. Ku si nekk yaa ngi ut sa booy bu la wër di la vidéo, bu la nit waxee lu dul dëgg, nga def ut ku la toogal si internet bi di la défendre. Loolu mooy affaire Macky Sall bi fi newoon ak ñoom Ablaye Wade. Kenn ku nekk yaa ngi ut sa vidéo man, sa tiktokeur wala sa liveur, mu di la waxal say baax baax. Man moom Yàlla dimbal, du ma géwalu kenn. Man Sonko rek laay topp, gëmuma kenn, Sonko laa gëm. Te dama koy dimbale, lii may def mooy dimbale ko. Kenn yoru sama dépense, utuma dara si àdduna. Yàlla may lépp lu Yàlla may si àdduna, Yàlla suñu borom may nañu ko, alhamdulilah. Mais kenn ku nekk nekk sa bopp, seen bopp rek lañ nekk nguuru. Gëmuñu li ñu si bëri si ñoom, gëmuñu li ñu leen jox. Man maa wax loolu nag, te loolu dafa am. Yéen a ko jëf, ñu gis ko, wax ko. Ay ministre di jógee ko, ay kilifa di jógee ko diaspora, ñii santé moo leen tax a jóg, ñii mbay moo leen tax a jóg, ñii transport moo leen tax a jóg, ñii defar dëkk bi moo leen tax a jóg. Mais ku si dem rek da ngay gedd ñib si waat. Man li may bañal président Ousmane Sonko, président Diomaye, ñu dem ba benn instant diaspora wan leen ginnaaw, te loolu dana ma métti trop, ndax xam naa Ousmane Sonko yéene ak bëgg-bëggam. Ousmane Sonko nguur ñoru ko, état ñoru ko, jiite réew mi, teg réew mi si yoon, barke Alxuraan, loolu kese moo ko ñor. Mais gars yi seen bopp rek. Man de barke Alxuraan du ma leen may dara, parce que du da ngeen ëpp nit ñi xam-xam ñu jox leen ngeen jiite de. Dañ leen ñun dañoo soxlawul dara si njiite dara. Mais nag Bu ngeen wàccee yoon dañ koy wax. Lii moo am, kenn du si wuy sa téléphone. Ñoom ñëpp man bu leen sax woo téléphone, mais nit ki bu ñëwee sa direction, yow ministère bi jaar na si yoon, soxlawul téléphone, woote téléphone, ñëw na si direction, mu ñëw nga ne yow doo ko wuyu. Nga ñëw projet bu mu teg boo xam ne depuis jamonoy Wade, Macky Sall mu ngi xeex. Xoolal femme bi dëkk Louga nañ ko def ba femme bi fu mu toll dafa nar a ñibbiwaat. Waaye bul ma kenn naan ay le système est là. Ban système? Du problème mu système, problème bu nit la. Xoolal, ñun amatuñu lay fi naa ñu ay système. Système ñun ñoo ko fi war a jëlee. Ñun ñoo ne woon li fi nekk baaxut. Ñëw nañ, nañ changé loi yi, nañ changé lépp. Si kan moo fi ne? Yow yaa moom Assemblée nationale, yaay président de la République, yaay premier ministre, yow yaa yor lépp. Ah, nga naan ma ay système. Système bi yow yaa ko war a bale. Boo ko balee, ku la koy baleel? Ah, come on man. Li may wax nii du waa système bee ko def, ñun ñoo koy def. Ñun ñi falu, ñun ñoo ne di ko def. Dafa am loo xam ne lépp mënut a nekk kulunaa yi, lépp mënut a nekk si waa système bi. Nga naan ma système, come on man. Salaamaaleykum wa rahmatullah.